Tuuti ci njariñu ziar, ñun ñëpp ñu jariñu ci. Kon ñu maasee déglu Sëñ Maxtaar, bisimilah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyoo di ziyaara, di yëkkati ay kàddu ci ndigalal sëriñ bi. Mu wax ñu ne nan leeral mbooloo mi ne ci ndigalal sëriñ Njaga, mbokki taalibe yi jàng nañ fi juróomi kaamil, def nañ fi fidaawu, jàng fi ay limu xasaayid, salaatu ala nabi, astaxfirullah. Nee nañ addiyal nan ko sëriñ Mahfuus ak mboolem jullit ya nekk barsàq muminin. Kon sëriñ bi nee na xolam sedd na ci loolu nga xam ne dafa noon ko sëñ Mahfuus, ndax sëñ Mahfuus dafa nekkoon léppam, doomam, taalibeem, xaritam, dëkkandoom. Kon nee nañ jërë ngeen jëf. Sëriñ bi it teg ci ne ziyaar bi nga xam ne it amal nañ ko ci bisub gaawu bi ci ndigalal sëriñ Njaga ba tey, nee na xolam sedd na ci bu baax, sant na ci, gërëm na ci. Day ñaan Yàlla mi nga xam ne Yàlla mooy nangu bépp jëf ju baax, ziyaar bi Yàlla jël ko yéegal ko ci ziyaar ba mag ña doon ziyaare Sëriñ Tuubaa ca Sarsara. Te nee na loolu yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def, ndax Yàlla moomee moo wax ci jaarale ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne xaqat mahabbati lil mutazawirina fiya. Waxaat fa ne wajabat mahabbati, danaa warlul sama mbëggeel ñi nga xam ne dañuy jóg di ziyaarante tey man rek Yàlla, man rek maa tax. Sëriñ Tuubaa jàngaloon ñu ko ci zur man tuhibbu wa in shatat bi kat daaru. Kon nee na jërë ngeen jëf, tànki dem yi ak tànki dikk yi yépp Yàlla na doon ngërëma Sëriñ Tuubaa ju sax dàkk, Yàlla na doon tawféex, Yàlla na doon jàmm, Yàlla na doon sutura. Yàlla leen fi Yàlla bàyyi ba ngeen doon ay mag, barke borom Tuubaa, barke Seexuma borom penc mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëñ Maxtaar, macha Allah ci kàddu yi am solo lool. Kon su ko defee rek dañuy jox jëwriñ Bekkaay rek mu andi ci ay kàddoom.
Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, sëriñ Cheikh Assane Diop, di ziyaare sa mbokk yi nga nekkal ak njaboot gi yépp, di njabootu Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu, mbooleem sa mag yi ak sa rakk yi ak sa njaboot yi ak jarbaat ji, góor, jigéen, mag ak ndaw. Baye Ndiaga Fall mi ngi yóbbante nuyoo ak siyaar ci mbooleem njabootu Cheikh Omar Diop gi. Wax na ma it ci suba ne bu ngeen àggee bala ngaa jël kàddu na nga ñaan sëriñ bi mu musal leen te làq leen, ndax fi ngeen jëm pencum nitu Yàlla la. Ne ma bu leen ci xeeb kenn, même tout tànk yi daw ay nitu Yàlla lañ, ndax dañoo judd ci ngërëmal Sëriñ Touba. Mu ne ma moo tax boo demee na nga ñaan Sëriñ Assane ci barke maamam ju tedd ji Cheikh Omar Diop mu làq leen, làq ji mu ñu yàgg a làq, mu làq leen ba bu leen fa kenn fàdd, ndax kuñ fa fàdd di nga gaañu te duma ci mën dara. Kon sëriñ bi ndigal laa ngoog, ñu ngi lay ñaan nga làquñu ba bu ñu fi yëkkati benn kàddu boo xamante ne dinañ ci jëlee ak ngaañ. Alhamdulillah. Sëriñ bi ñi ngi lay nuyu Di la ziyaara. Xëy na bi ñu Sëriñ Touba boole ak sa jëmm ji, tey mooy première édition ñu ñëw di ziyaar sa jëmm ji, ndax kóllëre moo dox sa diggante ak Baye Ndiaga Fall, muy jëmmi Sëriñ Touba ji. Booba ak léegi ñi ngi jëflante ci loo xamante ne umpul waa Mbàkke gi yépp, waaye bisub siyaar bi tey moo nekk première édition, te it mi ngi bàyyeekoo ci daayira bi, daayira bi mi ngi bàyyeekoo ci daara ji, ndax daara ji moo njëkk daayira bi, te lépp li may wax yaa ma ko gën a xam, sab liggéey la, ndax yaa ñëw Thiès sampal ñu fa daara, daaray alquran gi. Foog naa ñoom ñii mag ñu di leen gis ñoom ñëpp ba tey ñoom ñu toog di jàng kuréel, tout tànk yu ndaw yi ñoom bi ñuy toll nii nga fa ñëwoon. Léegi tey ñoom ñëpp ñu ngi nii, Pape yi ngi nii, Baye Bougué yi ngi nii, Mohamed Pouy, Ibrahima Mbaye ak Aline Bal mi ngi nii. Li tax ma bëgg leen a lim benn par kenn, ci daara ji lañu jàngee alquran ba mokkal, dem Al Azhar ba ñoom ñëpp ñi ngi université. Tey daanaka ñoom ñu mag ñi dañuy dem ak a dikk, ñoom ñii ñëpp tari nañ alquran te ca daara ja lañ ko tari, wëlbatiku di jàngal tuut tànk yi. Ñu ànd ak ay mbokki taalibe, Abdou Dieye ak sëñ Góora, ñoom ñëpp ñoo ànd ak ñun liggéey bi, ñu ñëw ziar si la. Ziar bi nag at yu bari ñu ngi koy def, ndax am na at yu yoo xamante ne sëñ Lamine Mbàkke lañ ko doon jagleel, sëñ Saliou Touré bi muy dund te nekkaloon fa sëñ Touba daanañ ko ko defal. Ba bërki démb su ma juumul daaw lañ dem ziar taawam bi di sëñ Cheikh Saliou, waaye ren la ci waa daayira bi wax ak sëñ bi ne ko kat dañoo bëgg, suñu xel dafa nekk ci sëñ bi, dañuy ànd ak moom di liggéeyal sëñ Touba, te ñun ñëpp dongo yi ak waa daara ji ñu xam pas-pasam ci digganteem ak Sëriñ Touba. Xam naa ne sax moom loolu du ko gënal, ndax moom jëmmam ji yitteelu ko, waaye ñun ñoo lay ñaan nga bàyyi ñu ñun ñu dem siyaar jëmmam ji ngir pas-pasam ak njàmbaaram ci ànd gi mu ànd ak ñun ci liggéey bi muy liggéeyal sëñ Touba. Loolu moo sabab ziar bi, moo tax ren mu nekk première édition. Ñuy ñaan nga defal ñu ci tawféex ba te nga jàppal ñu bis boo xamante ne fu at mi jotatee ñu ñëw ziar si sa jëmm ji ak sa mbokk yu tedd yi, ziar mboolem sëtu Cheikh Omar Diop. Am na ci loo xam ne nag bëgguma di ko wax, moo tax ma tàmbalee foofu, ndax man bëgguma di feeñal loo xamante ne xëy na, ndax waxewu ma xam-xam, man dañ may wax rek may jottali. Am na ci loo xamante ne foog naa Baye Ndiaga Fall pencu Mbàkke bi ñëpp xam nañ ko. Jëmmam ji ñuy siyaar nag ñun xam nañ li tax ñu koy siyaar, ndax ki ñu àndal muy jëmmi Baye Ndiaga Fall bi xam nañ ne du jaayin, te xam nañ ne am na lu mu xam, xam nañ ne am na lu ko suñu borom defal, ndax ñeme ma fenal nitu yàlla. Moom mii bi ma waxee ne ma Baye Ndiaga ñi ngeen àndal di liggéeyal Sëñ Tuubaa yi, na ngeen xam ne lu wér la, lu wér la yor, ndax yor na Sëñ Tuubaa gu wér. Moom mooy ñaareelu nit bu ma ko wax. Ka ci jiitu mooy Serigne Saliou Touré, te nitu yàlla kenn du ko fenal.